Simili lay doon ak El Hadj Ndiogou Diène. Jaa ngeen jëf.
Vous êtes sur RFM, Radio Futur Média.
Come on. Venez. C'est pour mon peuple du bas. Oui. Waliyan Jollof for life. Ok. Ne leen xol yaa ngi nàcc, xel yi ngi sangoo gàcc, naaj ba ñuy lakk di saayu life bi tax ñuy onk yuuxu wu a gën a diis bu baat naqaram ñuy faat seen gis-gis tax yoon bu ñu war a ab fatt nekk ci suuf di roñ ba kox ñoom ñuy këpp dëpp keesu xiif di ndamoo suñuy ëtt xëcc weesu na yoonu tedd yoonu gedd gën a jege yoonu regg ku yër dégg yuuxu mbedd sonn seeñu nañ ay yaxam bànneex seenuñu ay tànkam tànkam lu doon musique bu mbégte ki bàkkam sàkkam ay naaxu néeg def ci alalam talalam jàdd boo ci tànn booy saak am saaku rongoñ méttit saaku ñàkk saaku tiit saaku saneebar geetar yuy naj say butit saaku wooy saaku yelwaan saaku wextan saaku muñ leen fo laaj lu dëgg ci leen ay mbalentaan.
Radio Futur Média.
Na loxoy jóg ñu sargal suñuy gën leen ko tóoj ma sargal coowal gëm sa bopp gëm sa réew doo yow mi libéré Sénégal yaay sama na loxoy jóg ñu sargal suñuy gën leen ko tóoj ma sargal coowal gëm sa bopp gëm sa réew doo yow mi libéré Sénégal yaay sama. Hey yow, héros, héros, xam nga sa bopp yéen ñi si bokkul te fesu leen taal seeni nopp gis lu ne dégg lu ne taxul ngeen ba xaare ba maam suraat yi dal nañu ba si ba xaare ba fu ñu oote ngeen ba lépp daw teew du mbooyu na feex yu leen daan ji réew ak fooraak teg dëgg àndandoo maaj ko swag teg sëgg àndandoo askan bu fippu moo ko firnde mbaxane moo wadd billahi peuple moo firnde demee gëm wuyoo jom kuy ragal du ko jam zam zam lañu na xare ngir am jàmm. Qui veut la paix prépare la guerre si on n'a pas accepté que le père cède sa place. Loxoy jóg ñu sargal suñuy gën leen ko tóoj ma sargal coowal gëm sa bopp gëm sa réew doo yow mi libéré Sénégal yaay sama na loxoy jóg ñu sargal suñuy gën leen ko tóoj ma sargal coowal gëm sa bopp gëm sa réew doo yow mi libéré Sénégal yaay sama héros du xoox da koy xeex dëgg jaral ko wan xoox xeex bu dul jeex da si dox tànk yi bañ mu jóg soox mete du ko xoqatal fit ga bokkul ci ñu xoqatal wow la tal dëgg songa mu sëgg sab na si dal sama askan sama bakkan bu yeboo na ma waa di di question ne ma subax ngoon du ma nangu doon victime victime Y'en a marre M23 la xañ ko doomam buntu assemblée juin 23 ñoo sigil démocratie debout couché assis golo di ko jalgati nga lank démocratie ta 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 pet bi nga doon ñàkk jom ba xaalis di la guux raket sa lu na loxoy jóg ñu sargal suñuy gën leen ko tóoj ma sargal coowal gëm sa bopp gëm sa réew doo yow mi libéré Sénégal yaay sama na loxoy jóg ñu sargal suñuy gën leen ko tóoj ma sargal coowal gëm sa bopp gëm sa réew doo yow mi libéré Sénégal yaay sama. Gisal ma ñi woowuñu leen waaye dañoo yegg si gesul ma ñi xaaruñu leen waaye dañoo fekk si gisal ma ñi gëm ak jom la ñu bàkk si.
Xam ngeen ne du ma am lu bees di leen ko dégtal ba mu jeex, foog ma leen ciy jox tuuti rek. Ayca, merci beaucoup. Dellusiwaat nañu léegi 88 628 14 14 ñu jokkoo. Alors Makuro maa ngi koy béggee bu baax a baax, qui souhaite joyeux anniversaire au grand Aziz. Nee na mu ngi koy souhaiter happy birthday par anticipation.
Waaw, grand Aziz, ñu ngi koy souhaiter happy birthday.
Par anticipation. Nee na nag projet, futur projet jabar, futur projet wu Jolof Life mooy mu takk jabar. Ah ayca, donc ñu ngi koy béggee bu baax a baax Mr Makura. 88 628 14 14. Alors Simon, mu mel ni auditeurs yi dañu la namoon depuis 15h59 ba léegi, gaa yaa ngi woote, donc xaaral ma jël ci kenn. Allo, salaamaaleykum. Allo, allo.
Allo, oui.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ku baax, noo def?
Sant Yàlla kal.
Ñu ngi lay ziar, tur bi ak fa may woowee?
Waaw, bon, je préfère garder l'anonymat.
Ayca.
Mais maa ngi wootee Gueule Tapée.
Gueule Tapée, ñu ngi lay déglu.
Donc Simon xam na bu baax Gueule Tapée parce que je peux dire que man ak moom ñoo màggandoo. Depuis 1990 sax tey léegi nii. Du lu yàgg la quoi.
Dëgg la.
Sànq maa ngi dégg kuy naan Simon mu ngi si lépp. Mais man su ma neexee am naa fit ne Simon depuis son enfance nii la mës a mel. Est-ce que xam nga Simon sax fecc na? Simon.
Def na danse.
Def na danse. Imitation Michael Jackson sax def na ko.
Boobu de xaw ma ko woon.
Waaw, boobu moom man maa la koy wax. Donc.
Grand, yaa ngi wax yu yàgg, yaa ngi wax yu yàgg, ay temps MC Hammer yooyu.
Ah, yaa wax de.
Simon Michael Jackson war na doy waar.
Ay foyer de la Fosse di fecc affaire yooyu yëpp. Sama kanam la.
Yeah.
Donc loolu am naa fi wax ko. Donc Kals mun naa ne si moom li ma mën a wax si moom bëri na parce que bon yàgg na quoi depuis temps booy.
C'est un artiste complet quoi.
Affaire de culture dafa mës a neex.
C'est un artiste complet quoi.
Waaw daal, dafa nekk artiste complet. Dafa mës a nekk bañkat. Donc surtout en plus tamit pour wax la ne moom ak Aziz ak Makhouga du tay tamit. Donc dafa nekk ñoo xamante ne dañoo màggandoo ensemble. Te mais benn question rek laa ko bëggoon laaj.
Waaw.
Que bon alors.
Waa grand.
Nice.
Sant Yàlla.
Yàlla na sant yàgg.
Yeah.
Waaw, léegi li ma la bëggoon laaj rek mooy man leen rek moo metti. Albumu Discipline, est-ce que mën na am?
Une bonne question, hein. Très bonne question.
Parce que man non dama ko fekkee.
Dëgg la.
Am na ay son yoo xamante ne ba léegi mu ngi sama bopp man.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Si yaa ngi gis am na ay son yu bëri yoo xamante ne mu ngi sama bopp.
Dëgg la, et puis également ñu du yow rek, ñu bëri dañ koy laaj.
Te Kalza.
Waaw.
Simon, Boubacar, Ibou Sène du tey. Dafa yàgg. Dafa yàgg, man fekkee naa loolu.
Gars yi dañu bëgg a dégluwaat lu mel nii.
Voilà. Waaw, moom ngoog egsi nga.
C'est important li nga wax, grand.
Man bon xam naa leen bu baax, nee naa leen si de la Gueule Tapée, Simon bu baax. Gueule Tapée la yoroo.
Jaajëf.
Entre Gueule Tapée ak Fann fa la yoroo.
Dëgg la.
Donc Simon bu nekkul sama kër, man maa ngi këram.
Dëgg la, jaajëf.
Donc c'est pas bëgg ma sax ma xàmmee ma.
Dëgg la, dëgg la.
Xàmmee ma yow idiot bi.
Dëgg la, jaajëf. Li nga wax am na Jaajëf, li nga wax am na solo.
D'accord, jaajëf waay.
Merci.
Après xam naa dinaa ko laaj ko Aziz lu mu defoon Kennedy. Loolu rek laa bëgg xam.
Jaajëf, merci beaucoup grand. Aziz daf ma fa dara, yàqatu der la rek. Daf ma dara Kennedy. Non, yow li nga defoon Sahel lañ la waroon laaj. Li nga defoon Sahel soirée seen kumpa yi, loolu lañ la waroon laaj.
Non, bàyyil yooyu waaye.
Ayca, léegi dama lay jox beneen auditeur bu spécial, ne ko allo.
Allo.
Allo, waaw, bismillah.
Allo, waaw.
Waaw, ziar.
Allo.
Allo, waaw.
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 Damay xool ndax xàmmee nga ko.
Waaw, ñu ngi ziar.
Waaw, dooli ziar.
Kookan la?
Man la borom lamiñ bu toto bu tax.
Xàmmee ko kii ba léegi?
Ah non, c'est dégguma bu baax quoi.
Non, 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 attends, attends, doo ma ne xàmmee goo kii ba léegi. Yow tamit xanaa loolu sañoo ma ko wax. Waxaatal, allo.
Man.
Aleykum la mifa.
I.
Man la kii, non, bàyyi, man la Congo.
Yow la Pakalinding.
Ay kilifa.
Eh, wala boog.
Fexeel ba bu fi wax lu xew Pakalinding nag, li xew Pakalinding, Pakalinding la xewee. Bu ko fi wax ngir Yàlla war a suuli.
Alors kilifa bu kër gi crew, kilifa bu Y'en a marre, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, sa xarit, sa doomu ndey, sa mën nañu wax sa mbokkum citoyen, sa mbokk moo xam ne da ngeen bokkoon benn combat ba Yàlla def ngeen am ci ndam, moom ngay waxal tey muy Simon. Rapidement tey su ma la doon laaj lan nga may wax ci Simon en tant que artiste, Thiat Kilifa?
En tant que artiste, ku xarañ la ci li muy def. Ku am amour ci li muy def. Ku respecté képp kuy artiste la. Jox na cër ñëpp. Te il joue toujours aussi un rôle bi nga xamante ni rôle lu defar la ci mouvement hip hop bi. Donc c'est un gars vraiment que je respecte et que j'estime beaucoup, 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 beaucoup. Il est devenu Il est devenu un frère. Il n'est plus un ami, ni un je sais pas quoi, mais il est devenu un frère. C'est pas parce qu'on a partagé le combat, qu'on partage le combat ou rien, mais nit ci nitam quoi. De bu ma jógee ci artistiquement, damay dem ci li nga xamante ni mooy nit bi. C'est un gars aussi sympa, c'est un gars vraiment ordinaire, c'est un gars qui supporte. Man nga xam ni je suis insupportable, je suis invivable. Ay déconné ay gaaf rek laay def, mais vraiment ak lu mu métti métti métti, il sait maîtriser la situation, gérer ma et tout quoi. Nit la quoi, nit la. Donc chapeau et one love.
Yan moment moo gën a metti ci li ngeen partagé, yow ak Simon?
Amul benn moment bu ci neex.
Ne neexul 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 moment bii nii.
Waaw, instant bi nii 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 moom mooy moment bii rek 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 moom.
Ah, moment bii nee nañ lépp jàmm de, macha Allah.
Waaw, alhamdulilah.
Ma nettali commissariat Bel Air bu ñu lay ñëw di seet si bi nga jógee taxaw ci grille.
Bi ma laaj commissaire bi, may ma rek, may ma mu yëgg ci pox ndoll bi ba gis.
Ci Yàlla.
C'est un cool gars, vraiment. Nice quoi, nice, nice, c'est un cool gars, affaire yooyu.
Jaajëf, jaajëf. Jaajëf Kilifa, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci participation bi. Et puis ñu ngi leen di xaar yéen ci ay spectacle. Am na loo ma fi jotoon a wax ci suuf, loolu yëpp public baa ngi toog di ko xaar ak impatience, parce que xam ngeen ni yéen gars yi dañ leen di bàyyi xel. J'espère que très bientôt dinañ leen gisaat, parce que ñu ngi leen doon gis sax, mais c'est vrai que loolu dafa jëloon benn temps ci yéen. Ñu ngi leen di xaar ci projet yi comme ni ko Simon waxee.
Incha Allahu rabbi, incha Allahu rabbi, les projets sont là et sont très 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 nombreux.
Jaajëf, merci beaucoup Kilifa.
Bëri na, macha Allah. Aussi il y a même des surprises biir projet yi yoo xamante ni peut-être bu ñu bàyyee Sénégalais yi savourer seen victoire ba nga xamante ni waxtu wax jot na, li Y'en a marre togg war ko wax, incha Allahu rabbi, on fera part tous, di ngeen xam lan la, lan mooy suite combat bi, mais tout en vous disant que le combat vient de commencer. Ci côté bu ne, côté bu ne, côté bu ne quoi. Na gars yi bare gën a serré ceinture bi, xam ni nag xeex baa ngi doog a commencé. Li ñu doon def noonu, c'était pas, c'était loolu bon bu cher la ci combat bi.
Am na lu bari la lancement la rek.
Lancement la quoi.
Jaajëf, merci.
Préparez-vous et surtout bu kenn naagu aussi, surtout bu kenn jël ni yow la. C'est la victoire de tout un peuple sénégalais yëpp ñoo ci participer. Sénégalais yëpp ñoo ko bokkoo. Donc encore une fois de plus, one love, et je remercie particulièrement les Sénégalais, les citoyens qui ont participé sur le combat, qui ont participé ci li nga xamante ni moo fi jëlee régime bi fi nekkoon. Encore une fois de plus, juste di wax one love, big up et chapeau à mon frère, à mon frère de guerre, à mon frère de combat, Simon Gaynde Casamance.
Jaajëf. Jaajëf, jaajëf Kilifa, ñu ngi koy jaajëfal bu baax.
Jaajëfatee bro.
Kilifa également nekk une personne boo xam ne comme ni nga ko waxee, hormis rappeur bi ngeen doon, ay personne de morale ngeen, maanaam dañ leen di gis ngeen di intervenir ci loo xam ne nit ñi duñ koy gis ci scène yi, duñ koy gis ci télé ak ci rajo. Et il nous arrive des fois ñu dégg ay problème entre nit ak nit, Simon day jël téléphone am, dépenser crédit am, woo diw, woo diw, tal otoom dem. Kilifa pareil. Vous êtes des personnes yoo xam ne ci mouvement bi ay personnes morales ngeen, gars yi xamuñu ko, mais li ngeen di dox jàmm ci biir mouvement hip hop bi dafa bëri. Da ngeen di ragal sax public bi yëg ko. Lu tax tamit ngeen nekk ay nit yu mel noonu ci biir mouvement bi?
Bon, ci éducation bi la rek. Xam nga, boo melee noonu depuis temps xale. Donc loo du loo xam ne da nga koy tricher quoi, da nga koy sàcc. Noonu nga mës a mel, noonu nga màggee. Fréquenter ay nit yu mel noonu. Man sama xel day dem ci buur ba. Donc à chaque fois, voilà quoi, ci yooyu la doon dox. Dama ko doon fekkee yenn saa yi ñuy ànd. Nga ciy participer. Donc voilà quoi, ci éducation bi la, on va dire. Mais wax na lu am solo quoi, parce que on est devenu des frères. Démb maa ngi koy wax ci benn rajo de la place, ma ne gis nga Y'en a marre, c'est maintenant au-delà d'un mouvement. Il a dit am na ñoo xam ne instant du ñu wax ak ñi nga xam ne suñu ay frères, suñu ay nit ñi nga xam ne ñoo bokk deret, si suñu famille la ñu bokk, parce que jéem nañu dugal ci ay mbir yoo xam ne mooy loolu. Mais tey waa Y'en a marre laa gën a considérer encore que ce genre de gens là quoi. Donc da ngay gis ne nu ànd bi dëggoo.
Simon, Simon, wuyul kii.
Fierté bi quoi.
Bugguma la dog, mais wuyul kii. Allo, allo.
Allo, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maa ngi ziar bu baax.
Maa ngi delloo ziar bu wér.
Waaw, sama waajooju laa bëggoon jot rek.
Aca, rapidement, li ñu dese ci waxtu bariwul.
Bu lycée Lamine Gueye. Bu Ali Beta.
Ah yeah, Babs.
Sargal ko, big up. Waaw, te di wax ni même su fekkoon sax dañ leen war a relever à l'ordre national du mérite. Ce sont des gens qui l'ont mérité quand même. Donc message boobu laa bëggoon passer parce que tous les grands hommes se sont définis de par leur contexte. Tey jii soo xoolee Sénégal ak lu ci am yëpp. Donc ñii, ils n'ont pas démérité, ils méritent quelque part qu'on le reconnaisse à ce titre. Donc c'est un ami et frère qui a appelé. C'est la première fois, hein, que j'appelle au téléphone.
Dëgg la.
Donc big up. Ñoom seen ginnaaw et que la bataille continue, hein.
Jaajëf.
Jaajëf, jaajëf.
Simon, maa ngi ziar bu baax.
Yàlla na Yàlla nangu ziar, jaajëf.
Jaajëf, jaajëf.
Voilà, jërëjëf ko.
Merci beaucoup Aïcha. Donc ñoom dañuy wane seen mbégte. Am na sax ñu ma sollicité benn mbir, bu fekkee yéen d'accord ngeen ko en tant que Y'en a marre, de venir ñu def benn plateau dans Ban Diakhé boo xam ne ce sera spécialement aux auditeurs ñu woote, parce que ñoom ñu ngi ne ñu ngi may wax ci Facebook bi, ñu ngi may wax ci SMS que ni ñu leen mën a rendre hommage wala ni ñu leen mën a delloowee njukkal mooy di leen ko wax, di leen di ko fësal ci seen ay kaddu. Boo leen ma ko permettre dans Ban Diakhé, benn jour boo xam ne da ngeen di ñëw toog spécialement, ubbi téléphone bi, bàyyi leen ñoom les auditeurs personnellement, ku ci nekk dugg wax sa souhait, wax sa yéene bi mu am ci yéen, parce que tamit ñoom nee nañ bëgg nañ leen delloo njukkal ci li nga xam ne def ngeen ko. Et certainement yaakaar naa trop mu feeñ ci spectacle yi ngeen nar a def at bi yëpp. Fépp foo leen woote dinañ ñëw wuy si, parce que da ngeen xeexal le peuple sénégalais ci combat boobule. Alors Simon, li ñu dese ci waxtu woowu daanaka jeex na. Ce mot de la fin bi nga xam ne moom la ñuy tëjee tey émission spéciale bi ñu defoon ci yow, lan lay doon à l'endroit de tous les Sénégalais?
Di remercier tous les Sénégalais, di delloo njukkal surtout à nos familles, parce que c'est très important ndax vivre nañu ay moments yu difficile. Donc suñuy famille, suñuy yaay yi, suñuy paa yi, oncle yi, nijaay yi, frères, sœurs, soxna yi, surtout soxna yi. Tu vois, di leen delloo njukkal, tu vois. Jéena, maa ngi lay delloo njukkal lu bëri bëri, ndax xam naa ne jooyloo naa la lu bëri, te maa ngi koy jéggalu lu bëri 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 fii en direct ci RFM bi, de même que xam nga suñu maman yi.
Ndeysaan.
Et tamit di delloo njukkal frère de guerre yi, parce que Y'en a marre, ku nekk nu ko kilifa waxee, mënoon nga jël xaalis tedd dem sa yoon te du mujj fenn, mën na bañ a mujj fenn, parce que gis nañ fi façon proposition bu ne, xam nga. Te di leen remercier parce qu'ils sont restés dignes jusqu'au bout, et di leen remercier le fait tamit ñu associé ma ci combat bi, ñu associé ma ci combat bi. Maa leen di ci remercier bu baax te di leen delloo njukkal.
Jaajëf.
À ce public tamit, tu vois, xel day dem ci les familles yi nga xam ne famille des disparus, ñi nga xam ne jot nañu ñàkk seen ay doom, xam nga. Donc di leen Ñi ñu jagleel héros bi.
Mooy ñi nga jagleel héros bi également.
Donc suñu xel day dem ci ñoom surtout, te di leen massawu, te di leen xam vraiment c'était pour une bonne cause.
Jaajëf.
Une bonne cause, parce que ñooñu kenn fayu leen pour ñu ñëw, kenn corrompre leen pour ñu ñëw, kenn buuxu leen pour ñu ñëw, ñoo ñëwal seen bopp parce que c'était un combat digne.
Jaajëf.
Te di wax tamit au peuple, au public hip hop sénégalais, l'album est en route.
Kañ lay génn? Amagul date?
Instant yi nii mu ngi, ñu ngi koy mixé, mix ci mix la nekk.
Donc Xamagoo exactement kañ lay
Voilà, xamaguma, pare nañu daal, ñu ngi koy mixé, tu vois, donc.
Cette année lay génn.
Cette année lay génn, ci mois yi di ñëw.
Inch'Allah.
Yàggatul dara, incha Allah.
Inch'Allah.
Te tournée yaa ngi ñëw. Et puis di jaajëfal ñi ñu gëm, c'est très important, parce que durant ce combat là plein de gens ont cru à du n'importe quoi, mais y en a ñi nga xam ne depuis le début dañu gëm, ànd ak ñun.
Dañ leen gëm, ànd ak yéen. C'est important.
Te ñooñu amuñu seen fay.
Jaajëf.
Amuñu vraiment seen fay.
Jaajëf Simon, je rappelle également que gars yi mën nañ dégluwaat émission bi ci www.rfm.sn.
Jaajëf.
Di nga mën a dégluwaat son boobu nga xam ne moo di Héros, c'est déjà disponible sur le net. Ñu ngi leen di béggee bu baax a baax. Rendez-vous très prochainement ak yéen ci projet yi ñuy nekk. Li nga wax tamit am na solo, jéemal dox loolu ak suñu njiit yi. Comme ça ñun ñu suivre pas à pas li ngeen di def, rawatina tournée boobu, di ko dégtal auditeurs yi. Jaajëf Simon, et rendez-vous inchallah, yàggatul dara, dinañ jokkoowaat Jaajëf, merci beaucoup.
One love, jaajëf.
Ñuy mettit gis jëm.
C'était Simon, rendez-vous demain inchallah, Rétro Hip Hop Galsen lay doon à partir de
koppam boolu Waagaan.
14h jusqu'à 15h30. Peace out, c'était Mr Kals.
Nga toog ne miig, zéro yoon, zéro leer, suba ngoon même salaire, poche wow mel ni xeer, mel nu meer moo fi.
Publicité sur RFM.